Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaar te di leen dalalaat ba tey si Jazboul Mouride TV. Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, lépp loo xamante ni xew na fii si Jannatul Maxwa, incha Allah daañ leen ko wan. Ñi ngi toogoon nag ak ki nga xamante ni mooy sëñ Mbacke Ngunda, moom sëriñ Ngunda Fall, moom sëñ Mbacke Fall, nga xamante ni si kër gi la bokk, muy waa kër sëñ Mbacke Fall ñi nga xamante ni ñoom la ñu ñëw dalal fii ci li nga xamante ni mooy màggalu Cheikh Ibra Fall bi. Waaye tamit mu doon jëwriñ ci ki nga xamante ni mooy borom ndigal, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor. Ñu jox suñuy kàddu sëriñ bi, jox ko li nga xamante ni mooy micro bi, mu sànni si ay kàddu ci bis bu tedd bii nga xamante ni mbooleem kuy Baye Fall agsi na fii Janatu ngir màggal ko.
Bisimilah Issa, kon ci Issa sànni, Issa jëlee sànni kàddu.
Waaw.
Baye Issa.
Site bi nu mu tudd?
Jazboul Mouride.
Jazboul Mouride, ah, yéen Jazboul Mouride, Jazboul Mouride.
Jazboul Mouride, waaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baye Fall, noo ngi dolli siyaar bu baax a baax.
Moo nekk nii.
Di siyaare site bi nga xam mooy Jazboul Mouride, nga xam ne mooy yoon wi. Ngeen ñëw ci jëwriñ ji di sëñ Mbacke Fall mu sëñ Ngunda, ni ko présenté léegi. Di jëwriñ sëñ Ngunda Fall mu sëñ Mbacke Fall mu ma Cheikh Fall Baal Mouridina. Ñu am nag li ñuy wax xaas jagle goo xam ni ci kër sëñ Mbacke Fall, muy bisub Cheikh Fall bii nga xam ne ci la amee ngërëm Sëriñ Touba. Yàlla jaare ko doom ji baax ñu sëñ Bassirou Fall alxuraan, mu daan taxawee bis bii ba réew mépp xam ko, mu yëpp xam ko, daan ko ci fekk si. Mu daan ci leeral nag loo xam ne tey jii lañ koy doog a xam. Daan wax ne bis bi kër moomu ko, Cheikh Fall ko moom. Daaw ci tudd boppam, daaw ci tudd sëñ Mbacke Fall mii wa juróom. Bisub Cheikh Fall dañu ci liggéeyloo, waaye Yàlla nangu na liggéey boobu ba nga xam ne nag tey jii bi mu fi bàyyi ko, réew mépp a ngi ñëw, bànqaas Cheikh Fall yëpp a ngi fi. Kër goo dem jàpp ni fi lañ koy màggale. Loolu mooy woon ne bisub Cheikh Fall la. Liñ doon wut ci yoon yëpp te Mbàkke Kajoor sosoon ko Cheikh Fall, tàmbale ko Sëñ Tuubaa itam, muy ngërëm loolu, bis bi ci la ko Cheikh Fall amee woon baax. Koy ñuy santaat Yàlla bu baax a baax ci li nga xam ne Alxuraan da waxe ni maa nan sax min ayat aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa aw mislihaa lam ta ala kulli shay'in qadiir. Man su ko dégg ci sourate Baqara dani suñ borom du def génn kaw te toxale ko fa te dafa indi leen lu mel ne wala lu ko gën. Sëñ fa Alxuraan kan liggéey la Cheikh Fall ba nangu ko ci bis bi, ñëpp xam nañ ko. Waaye doom ji fi bàyyi sëñ Ngunda mu sëñ Bassirou Fall mi alxuraan mi fi nekk, 2 at yi nga xam sëñ Bass ñu ngi koy liggéey te fekkewu ko. At mujj bi fi la nekk, te néegam la nekk ci këram, jëlu ko. Doom ji di ko taxawee ba lépp man am la ci war am tax ci màggal gi taxawee ko. Daaw bi nga xam ne wujj na Cheikh Fall maam itam, bisub Cheikh Fall bi fu mu àgg, fu bisum Tuubaa àgg, sëñ Tuubaa àgg, bis bi dana fa àgg. Ndax sëñ Tuubaa doon si léppam kanam la jëm. Lépp sëñ Tuubaa bu jëmee kanam, Cheikh Fall mooy buy bunt boo xam ne moo ci jàll nit ñi. Te Alxuraan daa xam ne atul buwati wa baabiha. Sëñ Tuubaa wax ne xul taw ayaas mi dara ummoos yi wa fusti bil xamoos fii xamoos yi sama tey ju ne gàcceel ci démb. Bis bi ku ne xam ne sëñ Fall ci liggéey Cheikh Fall, Yàlla nangu na ko. Waaye foo dem ci kër yi Cheikh Fall yi, jàpp ne fa la màggal xewe. Kon nag li bi Cheikh Fall daj ñëpp ba doon mët gépp moo tax mel nii. Sant Yàlla baax. Jëmb ji sëñ Mbàkke mu itam taxawee di kër sëñ Ngunda Fall gi fii mu nekk itam, ni mu koy taxawee rek noonu la ko jër yaa taxawee, sëñ bi seet noonu la ko taxawee. Kër goo dem ci kër Cheikh Fall la ko taxaw, ñaan sa borom yàgg koo taxawee baax ba làq ci ngërëm loo xam ni loolu loon fàggu te koo gis muy sonn ci murit bëgg am ngërëm rek la. Sëñ Tuubaa nee na isil muridu laa yuridu abara xayra la rahmaan xayra ay xasala. Murit moo bëgg lu muy ngërëm Yàlla rek. Kon ngërëm loolu Yàlla na ko def ci bis bi nga xam ni Cheikh Fall am na ko ci bàkk Cheikh Fall. Di ko ñaanal bokk taal bi yëpp. Jazaakumullaahu xayran. Jërëjëf.
Ah, ñu jox kàddu gi sëñ bi rek mu dimbali ñu tuuti ci bis bi nii.
Waaw, sant rek comme noonu ko sëñ Saa waxee rek. Yéen sant bu baax, di sant seen Jazboul Mouride bi kat. Jazboul Mouride kat moom am solo lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, Jazboul Mouride am solo lool, wax dëgg Yàlla. Su moom gën a yokk kii bi ci gën a yokk xéwal yi, gën a yaatal ak seen tur Yàlla boobu ngeen nekkit, Yàlla may leen ci doole ak kattan. Xam ne loolu moom fu waaye egg rek, góor Yàlla bëgg egg rek na ko ci boole. Muy jëf jëf yiw ak tudd Yàlla, loolu rek mooy tax a nekk góor Yàlla. Fexe ba lépp looy wax Yàlla tax nga di ko wax, fekk ba looy jëfit Yàlla tax nga di ko jëf. Loolu mooy tax nekk góor Yàlla. Kon nag yoon woowu rek mu ngi noonu. Jëf Sëñ Tuubaa nag du kanam rek la jëm, jëmul ginnaaw, ndax day mel ne tout tànk yi ñoo koy gën a bëgg. Ci loo gis tout tànk yi di ko gën a bëgg rek, loolu mooy lu ngërëma Yàlla nekk. Waaw, ndax loo xam ne yow say doom la ko gën a bëgg, say rakk di ko gën a bëgg, say sët di Ko gën a bëgg. Ah, xam na ne kon loolu kanam rek la jëm. Kon nag léegi ku ci nekk nag nañ ci jéem a bokk ca ñay dox ci Sëñ Tuubaa boole ci boppam, nga ji bokk ca ñay jéem a dox. Waaw, nga xam ne da nga fes yéene dina ko joxe sa taa sa say waxtu nga di ko na ko jox sëñ bi. Waaw, dina ko jox sa alal sëñ bi ngir jëmmi Yàlla. Loolu ku ko ci def daal bokk ci njabootu sëñ bi, ndax sëñ bi dafa am lu mu nattoo ay talibeem. Nattoo talibe yi maanaam moom la Seer Fall wane woon rek muy nattu bi. Nattu ba Seer Fall wane woon, Seer Fall am na nattu, ndaxte doon su gor te daf sa bopp ab jaam ngir jëmmi Yàlla. Loolu nattu la boo xam ne maanaam bu diis a diis la, te ñëpp mënuñu ko. Ku xaw a rëy lu néew néew doo ko mën. Waaw, doon as gor, joxe sa daf sa bopp ab jaam ngir jëmmi Yàlla. Waaw, te des gor, loolu ñëpp mënuñu ko. Nag xol boobu Yàlla mayoon Seer Fall ba mën loolu nag, Yàlla ñu Yàlla tax ci barkeem boobu ba suñu xol yi di nekk ci Yàlla di ci nekk rek, ba lépp lu mu bëgg a def ci lu baax rek man koo def. Ñu ngi leen sant baax di leen gërëm ci xam ne magal gaa ngi nii, lu ci waay bëgg rek fas ko ci ca nekk ko fi. Waaw, sëñ bi moom bu wootee, li mu woote lenn la rek, luy maye ngërëma Yàlla. Ku ca bëgg nag boo ñëwee saxal ca la fay maye ngërëma Yàlla rek, soo ca saxee rek mën ngaa bokk ci ngërëma Yàlla loolee. Yàlla suñu moom boole ñu ci dimbali ñu saxoon te sàmm ñu lépp lu yàq suñu moom dàqal ñu ko, lépp lu ñu def suñu moom ñoddal ñu ko. Ñu leen sant baax di leen gërëm. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall.
Maalikul xaqul mubiin Cheikh Ibra, yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.